Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, waliyu salihin, wala udwana illa ala alzalimin, wassalatu wassalaamu ala nabiyina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi sant suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko ñaan mu sotti xéewal gu bëree bëri ak mucc ci suñu sang, suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu dellu si waat ci jotaay yooyu ñu doon amee, doon am ak yéen ci melokaanu ñi nga xam ne ñooy asalafu saalix ci weeru koor, ànd kay mbokk yi nekk ci Laayante Biir TV. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal ko mbokk yépp. Jotaay yooyu nga xamante ne bii ne ñu ngi ko doon am ak yéen ci li nga xam ne mooy melokaanu asalafu saalix fi Ramadan. Tey ñu ñëw ci li nga xamante ne bii ne mooy as-sadaqaat, maanaam asalafu saalix nan lañ meloon ci saraxe ak joxe ci weeru koor ak def lu baax. Saraxe ci weeru koor dafa nekk loo xamante ne bii lu màgg màgg la, lu rëy la, ndax weeru koor weer la woo xamante ne bii ne weer wu ñuy fulee ay jëf la, weer la woo xamante ne bii ne bu bari ak jagleel la ci diine. Ba tax na ñu baree baree bari ci asalafu saalix dañu daa taamu weeru koor, daan fa génnee li nga xam ne mooy seeni azaka. Ku sa azaka jotul sax, bu weeru koor jotee da ngay jëkkalante, maanaam da nga koy jiital, daal di koy génnee ci li nga xamante ne bii ne mooy ci weeru koor, ndax li mu làmboo ci ay ngëneel yu baree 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 bare. Ki nga xamante ne bii ne moom mooy suñu royuwaay bu njëkk di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah Ibn Abbas mi ngi nettali ni kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada annaas, yani yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gënoon a tabe nit ñëpp ci lu wér, moom sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bu ñu gisee maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu daa joxe ak histoire am ci joxe ak ay melokaanam ci joxe, day nekk loo xamante ne bii lu yéeme yéeme la moom sallallahu alayhi wa sallam. Lu baree bari day ñëw, nit laaj ko ko, mu ñëw jox ko ko, mu ñëw joxandoo ko lépp, daal di toog moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk histoire yoo xamante ne bal ñu baree bari ci ay kuréel wala ay dëkk dugg nañ ci lislaam ci joxe ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax histoire kooku noonu ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi jox ko xanamun bayna jabalayn, maanaam jox ko ci ak jur loo xamante ni bii ne mat na lu toll ak diggante ñaari montagne, fees del del del. Ba mu demee ci xeetam, lu mu wax? Dugg leen ci, tuub leen, dugg ci lislaam, da ngeen xam ne Muhammad kat day joxe joxe koo xamante ni bii ne ragalu ñàkk, moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon ku tabe, ay tabeem lool, maanaam ay histoire am ci ay tabe, loolu moom daanaka ñëpp koy waxtaane moom sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bu mu nekkee woon ku gën a tabe ci nit ñi, bu weeru koor ñëwee da daa gën a tabe nam daa mel moom sallallahu alayhi wa sallam, maanaam na mu daa mel day yokk. Ba Abdullah Ibn Abbas radiallahu anhu ba muy wax nee na kaana ajwada bil xayri min arriixi al mursala. Ngelaw loo xamante ne bii ne dañ koo boyal, amul fenn, amul lenn loo xamante ne bii ne moo koy maa, amul benn barrière, ndax ngelaw fépp lay dugg. Bu fekkee yeneen, bu fekkee ngelaw mi nga xamante ne bii ne fépp lay dugg, amul limite, kenn mënu koo xañ kenn, kenn du wax diw dama lay xañ ngelaw li, déedéet, kenn mënut a xañ kenn ngelaw li. Abdullah Ibn Abbas nee na yonent bi moo gënoon a tabe ngelaw lu mel noonu, ngelaw loo xamante ne bii ne boyal nañ ko. Kon kooku ak tabeem, maanaam foo ko natt wees na. Tabeem danaa àgg ci ñëpp, ñi am ak ñi amut, daanu ràññetle kenn, daanu seppi diw lay jox bàyyi diw, déedéet, ñëpp sallallahu alayhi wa sallam. Surtout bu fekkee Jibril wàcc na ñuy nafar alquranul karim, ba mu bàyyi ko ba Jibril demaat, bu boobaa na muy mel xaal la boo xamante ne bii ne xaal bu yéeme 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 yéeme. Saxaabatul kiram min alsaxaaba ak ñi nga xam ne attaabiun ridwanullahi alayhim, ñoom it bu weeru koor masaana ñëw dañu daa tabe loolu loolu loolu, am ay xaalaat yu yéeme yéeme yoo xamante ne bii ne ñu ngi koy nettali ci ñoom. Bokk na ci Abdullah ibn Amr radiallahu anhu, moom kaana laa yafturu illa maa almasakin. Moom bu masaana ndogu du lekk moom kese rek, déedéet, day woo ñi nga xamante ne bii ne ñooy masaakin yi, ñu ñàkk ñi, daal di ndogu ak ñoom. Bu fekkee ne njabootam dañ ne déedéet, dañoo teel masaakin yi ñu bañ a ñëw, boobaa du lekk. Am dafa woor ba ngoon bëgg a ndogu ak masaakin yi, woo leen, njaboot gi ni déedéet, daal di kii ngir yërëm ko ni kat lii bariwut, nañ ko jox moom kese, mu dina déedéet. Kon boobaa daanaka lekk sax du fa jaar, ngir bëgg gi nga xamante ne bii ne noonu la bëggoon di lekk ak ñi nga xamante ne bii ne ñooy ñu ñàkk ñi, jirim ñi. Imam Shafii rahimahullahu taala day wax ne Uhibbu lirrajuli ziyaada fi ljuud fi shahri ramadan. Ne damay sopp ci nit ki la mu daa def ci baax, ci joxe bu dul weeru koor, bu koor gi ñëwee mu yokk ko, ndax bu koor gi ñëwee yitte yi day gën a bari. Am na ci ñoo xamante ne bii ne nañu daa mën a demee di liggéey di am lu ñu yóbbu njaboot gi, duñ ko mën a, ndax dañuy góorgóorlu ci jaamu borom bi tabaraka wa taala, te ñooñu seen loxo jëmtu suñu ginnaaw. Ñooñu kon danañ gën a soxla koo xamante ne bii dana leen gersu ngir ñu am lu ñu yóbbu ci njaboot ga, waaye tamit booleek li nga xamante ne bii ne mooy di jaamu borom bi tabaraka wa taala. Ñu ngi Abu Sawaar al Adawi day nettali ne kaana rijalun min bani Adiy yusalluuna fi hada al masjid ma aftara ahadun minhum ala taamin qat waxdahu. Nee na am nay gaay de yoo xamante ne bii ne ñi ngi bokk ci Banu Adi, nee na ñu ngi jullee ci jàkka ji, nee na kenn ci ñoom musul dogu moom kese. Ma aftara ahadun minhum ala taamin qat, kenn ci ñoom musul dogu moom kese, moom kese. Bu fekkee am na ku mu àndal lekk ndogoom, ànd ak moom ndogu. Bu fekkee ànd kenn nag, day jël la mu yor ci ñam, daal dem ca jàkka ja, am ñoo xamante ne bii ne dana bokk ak ñoom li nga xamante ne bii ne mooy ndogu li. Bu ko defee mu mën a ndogu, nit ñi mu fekk ca jàkka ja tamit daal di ànd ak moom daal di ndogu. Mu nekk loo xamante ne bii lu rëy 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 la, lu màgg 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 la, lu mat a bàyyi xel la. Ki ñëw Hammaad ibn Abi Suleymaan, nekkoon sëriñu imaam Abu Xanifa rahimahullahu taala, kaana yufattiru fi shahri ramadana 50 rajulan kulla layla. Guddi gu jot moom daana dogal lu tolloog 50 nit guddi gu jot. Fa ida kaana laylat al iid kasaahum wa a'ta kulla rajulin minhum 100 dirham. Bu ñu demee nag ba koor gi jeex, maanaam guddi gu jot 50, guddi gu jot 50, guddi gu jot 50, bu ñu demee ba koor gi jeex nag, da leen di jox yére yoo xamante ne bii ne mooy yére feet, yére kori, jox leen tamit li nga xamante ne bii ne mooy xaalis. Kon mu nekk ngëneel loo xamante ne bii ne màgg na loolu, waaye tamit nekk ay jëf yoo xamante ne bii ne rëy na loolu ci asalafu saalih ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bii ne ci seeni jaar-jaar moom salafu saalih ridwanullahi alayhim, yoo xamante ne bii ne day wone ak seen tabe ci weeru koor. Thème bi ci topp mooy asalafu saalih, maanaam sàmm gi ñu doon sàmm seeni jëf ci weeru koor, wala bokk yittewoo gi ñu yittewoo di moytandiku lépp loo xamante ne bii ne lu yàq sa weeru koor la. Loolu yonent bi ñu ngi koy jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi wax ne, aw am na xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xamante ne bii ne woor nga te bàyyi woo di waxi neen wala jëfi neen wala jëfi réer, kooku na xam ni kooram nga mën ca jëlee xiif ak mar kese. Man lam yada qawla zuur, wax joo xamante ne bii wax ju amul benn njëriñ, wax joo xamante ne bii ne bàkkaar nga ciy jëlee. Boo ci jëlewul bàkkaar, mu nekk loo xamante ne bii lu dagani neen neen neen, loolu yàq temps la. Mooy wax joo xamante ne bii ne maanaam amoo ci bàkkaar gaa, waaye amoo ci benn njëriñ boo xamante ne dañ ko ci jëlee. Kon kooku yaa ngi def loo xamante ne bii yàq temps la. Waaye bu fekkee ne naka su dul noonu la, kon mu nekk bàkkaar boo xamante ne bii gën na màgg, ndax dañu nekk ci weer woo xamante ne bii ne weer wu màgg la, weer wu borom bi tabaraka wa taala jox yitte, màggal fi jëf yu baax, yombalal ko fi it. Képp koo xamante ne bii ne yaa ngi koy yaa ngi maanaam yaa ngi ciy def loo xamante ne bii naka su dul noonu di ko ci jëf, kooku mi ngi ci danger koo xamante ne bii ne gu mag la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawla zuur, ku bàyyi wut di wax waxi caaxaan, waxi neen yoo xam ne ay bàkkaar yi neen la ciy jógee, wala jëf yoo xamante ne bii ne jëfi neen la, jëfi bàkkaar, kooku borom bi tabaraka wa taala amul benn soxla ci bàyyi gi mu bàyyi lekk wala bàyyi gi nga xamante ne bii ne bàyyi na ko naan. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu day wax ni, wala bokk lu mel noonu tamit jëlee nañ ko ci Ali ibn Abi Talib, mu nekk ñaari wax yoo xam mu nekk wax yoo xamante ne bii ñoom ñoo ci dëppoo. Nee na: laysa alsiyaamu min altaami walsharaabi waxda, walakinahu min alkadibi walbaatili wallaghwi walxalif. Nee na koor, woor dëggantaan, jubluwuñ ci bàyyi lekk ak naan kese de, déedéet, yooyu ci la bokk, mooy asaas bi. Waaye tamit na nga wattandiku wax lu dul dëgg, na nga wattandiku waxi caaxaan, na nga wattandiku wax loo xamante ne bii ne ay foola, ay kaf yoo xamante ne bii ne amul benn njëriñ, na nga wattandiku di waat ci loo xamante ne bii ne jarul waat. Abu Dharr al-Ghifari radiallahu anhu daal di wax ne: ida sumta fa taxafad ma stataata, boo wooree na nga wattu Na nga moytandiku wattu sa koor sa kéemtalaay kàttan, ndax jëf la koy yàq dafa yomb. Idan fa taxafaf, na nga wattandiku sa kéemtalaay kàttan. Taliq ne kaana ida daxala, wa kaana Taliqun ida daxala yowma sawmihi daxala fa lam yaxruj illa li salaa. Taliq moom moo nga xamante ne bii ne moom moo jëlee ci Abu Dhar lii nga xam moo ne Abu Dhar day moo ne nangam. Moom Taliq wax jooju daf ko, maanaam daf ko jëfandikoo, maanaam daf ko jëfee ba tax na bu masaana woor day dugg këram, du jaxasoo nit ñi nga xamante ne bii ne mën nañ koo yóbbee muy wax wala muy jëf loo xamante ne bii ne mën na yàq kooram. Lépp la ngir wattu kooram. Bu daa génn dem ci julli, dem ci jàkka ji julli moo ko daa génnee, bu paree delluwaat na biir këram. Ñu jëlee ci Jaabir ibn Abdullah radiallahu anhu mu ne: ida sumta falyasum samcuka wa basaruka wa lisaanuka an alkadibi walmaathim wa dac ada almaxaarim walyakun calayka waqaarun wa sakinatun yowma sawmik wala tajcal yowma sawmika wa yowma fitrika sawaa. Nee na bu fekkee dangaa woor, na nga fexe ba ne sa bët bii na woor, sa nopp bii na woor, sa làmmiñ wii na woor ci lépp loo xamante ne bii ne wax lu dëgg la wala lépp loo xamante ne bii ne ay bàkkaar la. Na nga wattandiku di lor sa xaadim, sa surga bi nga xamante ne bii ne mi ngi liggéey ak yow, kooku wattandikul di ko lor. Nee na na nga am ak sakina, dal ak caractère boo xamante ne bii ne caractère ku woor la. Na nga fexe sa kéemtalaay kattan ba bis booy woor bu mu yemi mukk mukk ak bis bi nga xamante ne bii ne wooroo, ndax boo wooree am na leneen loo xamante ne bii ne war nga koo gën a moytu. Loo doon moytu boo woorul, boo wooree war nga koo gën a moytu, ndax sàmm sa jëf balaa dara di ko yàq wala di ci tàbbi mu koy gàppal. Ñu jële ci Mujahid rahimahullahu taala mu ni: xaslataani man xafidahuma salima lahu sawmu. Ñaari jikkoo ngi nii wala bokk ñaari mbir a ngi nii, képp koo xamante ne bii ne wattu na ko, sàmm na boppam ba wattandiku ko, kooku kooram mucc na. Mooy alxiiba, li nga xamante ne bii ne mooy jëw, wal kadib, ak li nga xamante ne bii ne mooy wax lu dëgg, ay fen. Mbokk yi, li yenn la rek ci ay jotaay yoo xamante ne bii ne ñoo ngi ko doon def ci weeru koor, di fàttaliku lenn rek ci melokaan ñi nga xamante ne bii ne ñooy asalafu saalih ridwanullahi alayhim. Ñu ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñu mën a roy ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam yi nga xamante ne bii ne mooy suñu royuwaay yooyu ñëpp, waaye tamit fas yéene teg suñu tànk fa suñu salafu saalih tegoon seen tànk, mooy alsahabatul kiram ak attaabiuuna lahum bi ihsaan. Borom bi tabaraka wa taala moo ñu digal ñu topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye tamit digal ñu ñu topp ñi nga xamante ne bii ne mooy yoonu asalafu saalih ridwanullahi alayhim. Borom bi moo ni: fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ñu ñaan Borom bi tabaraka wa taala defal ñu tawfiq ba ñu roy yonent bi ak asalafu saalih ci suñu mbir yépp, waaye tamit ci weeru koor bi surtout. Yàlla Borom bi tabaraka wa taala nanguñu suñu koor, nangul leen ko, boole ñu ca ñi nga xamante ne bii ne ñooy al utaqaa min an naar ci weeru koor. Hada wallahu a'lam. Allahuma salli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain.